Sëñ Aatu moom moo ñu jur di faratas Yàlla sunnas Muhammad. Bi ñu doonee ndaw ba ni ñu toll nii xamuñu ko ci lu liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ci la ñu yar, ci la ñu toqi, te moom lañ xamit, te moom lañ fas yéene wéyal ba ilaa yawmi diini. Te moom it li ñu Sëñ Muntaxaa wax barki démb rek doy na sëkk misaal. Nee na moom alalu Sëñ Tuubaa la woon. Kon yaakaar naa ne loolu rek doy na sëkk.
Seere rek lay doon, te booy seere ci moom du weesu ne ab taalibe Sëñ Tuubaa la, di ab liggéeykatam, di jàmbaaram joo xam ne du wàcc guddi du wàcc bëccëg. Kon moom da doon gor soo xam ni dundam gépp da koo jaay, da koo jaay jëndee ko ak taalibe. Kon loolu daal la ñu mën a seere ci loo xam ne boo ko seqeek moom, ànd kook moom, loolu rek ngay mën a seere ci moom, mooy ak taalibe. Ak taalibe rek lañ mën a seere ci moom. Di koo xam ne nag bu ñu ko ñàkkee du ak njabootam rek ñoo ñàkk, waaye yoonu murit ñëpp ñoo ñàkk. Waaye nag yàlla na ko sëriñ bi nangul ay jëfam yëpp ci barke Seexul Xadim. Mooy njàmbaaram ci Sëriñ Touba, njàmbaaram ci Sëriñ Touba ak pëseefam ci Sëriñ Touba ak xëram ci Sëriñ Touba. Ku koy jooyee rek loolu nga koy jooyee. Waaw, du alal ju bari, du ak rafetaay, du lenn loolu lu ko nit mën a jooyee, lu mooy xër gim xëroon ci Sëriñ Touba rek. Attan ko defal lu ne, jébbal ko léppam, jébbal ko boppam, jébbal ko njabootam, jébbal ko léppam. Taxawaay la boo xam ne soññ day soññ bépp taalibe ci sa diggante ak Serigne Touba rek, ndax taxawaayam ci yoonu murit taxawaay la boo xam ne la ko Serigne Saliou doon wax mooy dafa daan wax ne iza ay xasat ko xorobul xiida fa nabih la amiran sumanum. Moom gaynde gu mel ni moom saa bu ko boo ko amee ci sa wet moom loo ko sant rek da ngay daal dem nelaw. Góorgóorlu roy ko, ndax taalibe la boo xam ne ba jëwriñ la ci yoonu Sëriñ Touba, ku ne rek mën naa roy ci moom, muy xale muy mag muy ndaw, ndax carrière am yëpp da ko sànq ci liggéeyal Sëriñ Touba. Waaye ku gis li ko Yàlla fayee nga xam ne jar na ko daal, jar na ko. Kon ñun ñëpp góorgóorlu rek la ñuy def, waaw, topp ci ginnaawam, fas yéene ko mottali ay yéenam ci barke Seexul Xadim.
Man la soxna Adja Thiané Cissé Mbacke bu Sëñ Aydara Mbacke, doon kenn ci njabootu Aatu. Bu ñu nee njaboot dafay nekk maam ci ñun, ndax dafa bokk ak ki jur sama yaay ndey ak baay, kon mën nañu ne maam la ci ñun. Ba noppi suñu borom dogal ñun ñi njabootu Ndey Fall Cissé doonoon ay Hizbut Tarqiyyah. Man mi ci daara ji laa jànge, ci daara ji laa gimmee, mën nañ ne ci ay loxoom, ci daara ji laa tarbiya. Pour wax ni mën nañ ne yoonu murit xëy na ci moom laa ko xame. Man nag bi ma xàmmeeg léegi xaw ma Baye Diagne lu dul ci liggéeyal Serigne Touba. Bi ma gimmeeg léegi ci loolu laa ko xam, ci loolu laa ko mës a gis, ci jaayanteeg sëriñ bi, ci liggéeyal sëriñ bi, jox ko àddunaam, jox ko alaaxiraam, dénk ko léppam. Ndax ku bàyyi ndey, bàyyi bàyyi, bàyyi kër, bàyyi dëkk, ñibbil sëriñ bi, dénk ko sa bopp, dénk ko sa njaboot, amoo looy def, amoo looy dindi lu dul li la sëriñ bi sant. Kon kooku mën nañ ne dundam gépp sëriñ bi la ko joxoon. Te yaakaar naa ni firnde bi tey moo nekk nii, ndax bisam bi yaakaar naa ni képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah, bisam bi tey am na lu mu def ci yow. Ndax mooy wane ni ñun murit liggéeyal sëriñ bi képp mooy li ñuy dimbale, liggéeyal sëriñ bi képp mooy li ñu war. Ndax tey kat ku ne ñaan na Yàlla am bis bu mel nii. Kon nag ñoo ngi ko ci ñaanal suñu borom ay mu dolli ko ay tawféex te mu taas ñu ci barkeem. Di wax ni rek ñu jéem a roy ci moom ngi ci bëgg sëriñ bi ak liggéeyal sëriñ bi, ndax doy na ci képp royukaay. Ñun de wax dëgg Yàlla suñu taalibe gën naa dolliku, ñu ngi dolli nañu sant ñun ñi nga xamante ne suñu borom def na ñu doonoon ñu ko jege, ñu doonoon ñu dundoon ak moom. Kon tey ji gis nañu lu bari loo xamante ne tey amaana bu fi jógewul woon duñ ko xam ci moom. Liñ naan rek nit ki bala nga koo xam dafay génn àdduna. Kon ñun ñi njabootam xëy na loolu dal nañu tey, waaye ñu ngi ci sant Yàlla bu baax. Bi mu nekkee mbetteel bu neex la daal maanaam. Kon nag Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di waxaat alhamdulilah rabbil alamin, te fas yéene topp ci ay tànkam rek, jéem a liggéeyal sëriñ bi.